Hatta yarda. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin al murtada wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa al muslimuna al fawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a yell. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen, muy xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi. Ma del siwaat di ko sof ak yéen, war a sof ak yéen ci yaa ayyuha allazina amanu laa tasalu. Hee, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen laaj an asiya ci ay mbir, bu leen laaji mbir loo xam ne suñ leen ca tontoo mu naqari leen. Te am na koo xam ne bu la tontoo, tontoom la naqari la, ba moom mi la tontu lim wax naqari la, danga cay jaaree dem safara. Ndax koo xam ne li nga ko laaj, lim la tontu kàddu Yàlla la muy Alquran, wala lim la tontu xadiisu yonantu bi la, mais yow arrangé wut la, nga jaaree ca bañ tontu ba bañaale ki la tontu. Héehée, loolu dafa lay dugal safara. Moo tax mu ne laa tasalu, bu leen laaj an asiya ci ay mbir, mbir yoo xam ne in tubda lakum, buñ ko feeñalee, ndéem feeñaleef ko ñeexal leen, tasukum, mu naqari leen. Am na koo xam ne tey bu meree ba jéggi dayo, fase jabaram ja, fase woo xam ne du ko mën a jëlati mukk mukk, wala bala koo jëlati baax da saw ji, boo ko ca tontoo, soo moytuwut danay dem, dafay dem seeti ku la gën a xoyof. Bu demee ca kooka ne ko waaw waaw, man nga koo jël kay, dara nekkut ci. Yow ci sa bopp mu bañ la, bañaale li nga tontoon, te fekk li nga ko wax kat mooy aayaay Alquraan ya, li nga ko wax mooy xadiisu yonantu ba yu wér ya. Moo tax bërig laaj baaxul, Yàlla dafa ñuy tere bërig laaj. Bërig laaj dafay waral bërig waral. Bërig waral dafay waral yokkat ak ña ñuy waral. Yokkat ci lu baax dafay xeñe yiiw. Moo tax ku bëri ñu lay conseiller rek nga dof. Su fekkee mbir mu ne bala nga caa dugg, ku ne nga wax ca, dootoo defati dara. Ku bëri médecin dee, ku bëri ay conseiller dof, kenn mënu ci dara. Nit dafay dogu te doyloo Yàlla. Fa ida azamta fa tawakkal ala llahi. Yonent bi Yàlla dafa wa saawirhum fil amri, diisu leen rek mënta ñàkk. Waaye nag bu dara desut lu dul nag jël décision, yaa ko jëlal sa bopp, nga sukkandiku ci Yàlla rek dem defi ko. Waaye su fekkee lu ne bala nga ko def, fu ne nga dugg laaj, ba bëri laaj baaxut, dafay toroxal nit. Aaya ji mi ngi mel ni suñu réew mi la wàcc. Ñi fi gën a bëri problème mu fase dafa leen di gaar. Ba ngay takk jabar doo jàng nu ñuy fase. Nga dem a dem a dem ba bis jot rek nga fase sa soxna si. Boroom xam-xam bu ne danga ko laaj. Man de li ma ustaas diw tontu ak li ma diw tontu duñ benn. Kii nag li ma wax moo ma gën a arrangé, moom laay jël. Diw xamut dara.
Fekk na li ko waral xuuteeg laaj dafay waral xuuteeg tontin. Nga taxaw wax sa jabar ji ne ko fase naa la fase mu dog. Fan yi rek am na ku ñu ko laaj, du ñàkk mi ngi may déglu. Ndeysaanam taxawa wax fase bi, wax jabar ji ne ko fase naa la ñetti fase la wax jabar ji. Goro ba ku baax la, ku ragal Yàlla la, boroom xam-xam la, ndax dafa yaru ci biir nit ñu baax ñi. Ndeysaanam goro ba ne ko dootuma la mën a joxati soxna si baax da sëw ji rek, yaa wax ñetti fase, donte la tay pi mooy benn. Waaja dem fu mu dem, ñu bëree bëri, ñi ne ko mën nga koo jëli kay, dara newu ci. Kooka nag ne ko waxkat yi bëri nañ, waaye man ñaar rek laa cay déglu. Goro ba moo ko wax loolu. Ndeysaan, xam naa ne Yàlla sagal ñu ca mu boole ca ñaar ñam wax. Kooka nag jàllar bi ko wooma, ma ne ko li sa goro bi wax rek mooy àtte bi. Te boo demee ci Sayhul Muslim da nga ko ca fekk. Omar ibnul Xataab doon ko àtte woo. Buum la woon gu Yàlla rawoon ñetti raw-raw. Ne la boo gisut loo xam dem ba sës, daggal benn raw-raw bi. Boo demaatee ba ci kanam, xamatoo nga sësaat, daggaatal beneen raw-raw bi. Boo demaatee ba sësaat, xamatoo foo jëm, daggal raw-raw bi, buum ga door a dagg nag. Buum ga nag bu xasee dagg, dafay rëcc ci say loxo, delluwaat nag moom soxna ca geneen góor. Gannaaw bu yedda ja jeexee, mu takk ko, wéet ak moom, fase ko, mu jàppaat yedda ba mu jeex, ci nga koy door a mën a takk, ndax sa buum gi ñetti dagg-dagg yëpp, ñetti raw yëpp yëpp dagg nga ko. Dañoo bëggoon nag nga dagg ko par étape, par étape, par étape. Yow nag boo ne sama paaka bi ñaw na, dama koy daggandoor wenn yoon, ba tax nga ne fase naa la ñetti fase. Buum nga dagg na, jeex na, dootoo ko mën a takkati mukk lu dul gannaaw ba'da zawji. Omar ibnu Xataab moo doon wax ne nit ñi Yàlla dafa leen a may ab atte boo xam ne mën nañ cee nigandiku, ñi far yàkkamti ko, ma jël atte ba ñu yàkkamti gàcc ko ci seen kaw. Ne ko ñàkk nga sa jabar ji, li la sa jabar ji, li la sa goro bi wax loolu la de. Moo tax boo takkee soxna, danga war a jàng nu ñuy fase ba mokkal ko. Booy fase nga xam ban étape laay fase. Bu ko defee nag, boo ca fasee da nga xam ban degré la nekk. Waaye nag boo fasee ni nga meree rek, fase ma tàbbi na. Am na sax ku ma laaj fan yi naan ma, man de soxna si dama ko doon kafe rek di seet ni mu toll ci man. Mu wax ma, ma ne ko fase naa la ñetti fase. Mu dem wax ko baay ji, baay ji ne ma ñàkk nga fase mi. Ma wax ko man dama doon kaf rek. Ma ne ko li la baayam ji wax mooy dëgg. Ñett seen dëgg dëgg la, seen kaf dëgg la, yonentu bee ko wax, du waxi kenn. Saraxe ak maye ak fase. Xam na riwaaye bu ne saraxe ak maanaam goreel ak fase. Xoo sa jabar ba mu ñëw nga ne ko fase naa la de. Mu yëkkati loxo ya yuuxu, nijaay lii noo ko manee? Mu ne dama doon seet noo toll ci man rek. Tey nga dee de. Su boobaa fase ma tàbbi na. Bu dee ñett ñett la, bu dee benn benn la, bu dee ñaar ñaar la, bu dee ñett tamit ñett la, nga ñàkk soxna sax. Mu jeex lu dul gannaaw ba'da zawji. Naka noonu tamit xoo sa jaam bi ba mu ñëw nga ne ko goreel naa la. Mu ne jërëjëf, nga ne ko dama doon kaf. Perte nga ko, goreel ga tàbbi na. Xoo nit ki ba mu ñëw nga làmb sa poos ne ko maa la sarax 20,000 yii, mu dugal ci poosam. Ba pare nga ne ko dama doon kaf, delloo ma ko. Yonent bi nee na boo ko jëlaatee yaa ngi mel ni ku wàccu ba pare di ko lekkaat. Ñett seen dëgg dëgg la, seen kaf dëgg la, muy saraxe, dugalaale maye ak maanaam goreel ak maanaam fase. Fase tamit foog nga xam baat yi nga koy tëggee. Soo bëggee noppalu, lu la sa jabar ji mën a defati mu métti la, nga ne damay fase rek, ne ko fase naa la. Te ba nga koy wax nga yéene ci sa xol bi benn ba xemal ci baatab fase naa la, moo gën a oyof. Feeg yaa ngi tudd fase, moom neex naa lijjanti. Waaye am na baat yoo xam ne boo ca xasee dugg, dootu neex a lijjanti de. Boo taxawee ne ko yow mu bon mi xaraam nga ma, du neex a lijjanti. Wala nga taxaw ne ko xawma kan, waaye may naa la sa baat.
May naa la sa baat, jëlal say bagaas. Wala nga ne ko xawma kan, waaye yow dañ nga ci sa buum ak sëy. Wala nga ne ko xawma kan, waaye yow wéet nga ci sa buum ak sëy. Wala nga ne ko xawma kan, waaye fase naa la fase mu dog. Wala nga ne ko fase naa la ñetti fase. Façon ñeent yii ma tudd la mbaa juróom yii dafa xaw a compliqué ci lijjanti ko. Lijjanti ko dafay xaw a compliqué lool, waaye boo xemoon ci fase naa la rek, lu coow li bari bari nga ne ko fase naa la. Fas ki sa xol bi mennam fase. Te lii nga def ko mi ngi lay door a dal, mi ngi lay door a dal. Waaye kon borom xam-xam boo dem mën na koo lijjanti ci ngir yëpp nag. Duñ ko jàppee lu dul benn, ndax moom nga fas. Boobaa feeg yedda ja jeexagul. Yedda yee nag dañuy wutee, su fekkee jigéen guy gis reegal la, feeg gisagul reegal, duggagut ci reegalam ñetteel ma, mën nañ koo fayli. Feeg gisagul ñetti reegal daal, mën nga koo fay. Loolu mooy Malik. Bu dee Saafi'i yu mu ne reegalu ñetteel ba feeg jeexagut, feeg jeexagut mën nañ koo régler. Waaye boo yéexee ci Malik ba mu gis ñetteelu reegal ba, bu ca xasee dugg kenn mëntu koo régleeti. Bu dee Saafi'i yu boo yéexee ba ñetteelu reegal ba jeex, kenn mënutut koo defarati. Soo ko bëggaatee takkaat, joxe guru, baayam d'accord, nga indi, su mën a joxe guru, li ma ci namm rek mooy joxe xat can. Mën nañoo takk sans guru, dafa bokk ci aada ji rek. Moo tax boo demee fenn ñu naan waaye waaye can gaa ngi, waaye guru gi ñëwagul, nañ ko xaar. Déedéet, guru jërul xaar, jërul xaar. Bokkul ca sëy ba, bokkul ca ponk ya. Dafa bokk rek ci aada joo xam ne ju rafet a rafet la. Te suñ mag ñi dañoo mën a jàngale. Ñu ne ana guru ga, ñu ne mi ngi nii, ñu takk ko takk bu dëgër. Ñoom ñay ñaani ñooy takk guru gi, takk ko takk bu dëgër. Bu ñu demee ba indil ko ñiñ koy may, su ko defee ñañ koy may tamit ne waaw, jaam bi mooy tekki guru gi de. Luñ ca namm, takk giñ ko takk ñoom ñay ñaan, te ñelee ni may war koo tekki, te ka koy tekki mooy jaam bi. Jaam bi mooy mbokkam la rek, mooy doomi bàjjanam. Kon kay ñoom ñaar ñi le, kii ki jur kii ak ki jur kii ñoo bokk fuñ bàyyee ko. Sa doomi bàjjan kay yow la rek, ndax bàjjan mooy bàyyi tax bu góor rek. Su boobaa nag kooku bu ñëwee xereñe ba tekki ko, daggul, laajut paaka, utal lan set. Ñu ne ñun fiñ dal baax na de, ñii nit ñu teey lañ, nit ñu xereñe lañ. Xam naa ne sëy bi bu ëllëgee lu mu lëj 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 lëj, ñoom ñii danañ ko mën a lijjanti, ndax niñ takkee woon dàmbaay guru gi ak maanaam danta gi, waaye gis nga ni mu xereñee ba tekki ko, laajut paaka, daggul ko. Waaye nag yi moo tax yéen doomi bàjjen yi tekki yàkkamti tekki guru. Tekki guru dafa am sarta de. Tekki guru mooy yow da ngay weer sa jëkkër, sa sang bi ngay weer mooy kan. Ci yow mii la ñuy mën a xamee sa maanaam sa sang bi mooy kan. Moo tax boo xereñee teeytu nànk tekki ko ba jaar fa nga war a jaar, waaye waaye sagal nga sa sang bi. Wan nga ne ko man maa la fi toogal. Wane naa ne yow ku xereñ nga, wane naa ne yow ku teey nga. Bu ëllëgee lu sëy bi lëj lëj, da nga ko mën a lijjanti te kenn du leen yëg. Waaye ne maa ngi nii, damaa bëgg a tekki danta bi, jaam bi taxaw, kenn du ko fi tekki, maa koy tekki. Ñu ne la mu ngoog, yaa ngoog, nga ne andi leen paaka bi. Rusloo nga sa sang bi, gàcceloo nga sa sang bi ci kanam ay goroom ñi ko may jabar. Wane nañ ne ñii nekkuñu ñu teey, nit ñu yëngatu lañ, nit ñu daladi lañ, nit ñu ñàkk a ànd ak seen sago lañ. Ak buum loo ciy laajee paaka, nga jàllal bi ku jël paaka bi, dafay tekki ne kii bis bu sëy bi lëjee xam nañ problème. Bis bu lëjee rek sëy ba foofa lay jaaree yàqu. Moo tax yéen jaam yi bu leen weer seen sang yi. Lii rek la ci mag ñi jublu woon. Moo tax boo fi nekkee naan waaye ana jaam ba luñ ciy xaarati, ana gurug ak nangam ak nangam, da ngaa xamut. Mag ñi lépp lu ñuy jàngale boo ko delloo ci téere fekk ko ca. Lu rafet la, lu tegu ci yoon la. Su ko defee nag ñi jaaree fa na dantaay jaam bi nangam la, lu rek la, aada la, waaye baax na. Jaam bi nañ ko jox 1000, mu ne bu ngeen ma joxut 1000 du ma tekki guru gi. Yaa wax ne du ma ko tekki, kon kay tekki ko rek, waaye bu ko dagg nag. Wala nga jël ka maanaam dàmb gi niñ ko muuree nga xotti ko, mooy tekki ne teeyoo. Mag ñi dañoo xereñe. Boo mosaan a ñëw di leen ñaan ci soxna, ne ñun de diw la ñuy ñaanal, suñ doom la.
Dañ lay wax ne na ñëw. Ñun mënuñoo may jabar kuñ gisut. Soo ñëwee ñi lay testé, ba nañ laa testé ci jënd tàngal, wala ngi jënd singom, wala ngi jënd boisson, ne ah, xellil ko. Yaayam ñëw xellil la, jël tàngal ji jox la. Foofu yow nag na ngay naanee ci la ñuy xamee yow yaay kan. Ni ngay yëyee tamit, ni ngay maccee tàngal ji la ñuy xamee yaay kan. Soo ñëwee ngi jox la kaasu boisson bi rek, nga yëkkati ko rek téen wenn yoon. Naanoo di teg par nànk, naanaka teg. Ñu ne ah, kii de ku xëppal la. Xam naa ne boisson bi ni mu neexee, ku ko mënta muñal ci gémmañ, doo mën a muñal jigéen. Waaye nag su fekkoon ne dafa naan ba ci kanam mu teg, toogaat waxtaanaat ba ci kanam mu yëkkatiwaat naanaat tegaat, def ko lu mat ñeenti yoon. Te kat mu nekk sang boo xam ne sa kaas ba jeexut. Ñu ne fi ñu dal baax na de, kii jëkkër piir la. Waaye ana boisson ba ñu jox la, nga jàllal bi kon téen ak pon ba naan lépp, daal bi ko ne dolli ma. Ay kii baadolo piir la. Ñu ne tàngal ba ñu jox ko tàngal bi ngay macc par nànk, di ko macc, ñu ngi lay déglu de. Soo maccee lépp yeyoo dara, ñu ne fi ñu dal baax na de. Waaye nga jox la tàngal ba ngay ngërëm nga ñi di ko yëy ba ñoom ña ngay dégg ko ci seeni nopp, dañuy wax ne ku mënta muñal tàngal ci gémmañ doo mën a muñal soxna yi. Fi ñu dal baaxut. Suñ demee rek ba pare ñu ne waa baax na, dégg nañ ko, gis nañ ko. Bu ko defee jox la ngant ne dafa am ku ko ci jiitu, man kat yaayam dafa ma ko yéexoon a wax, fekk dañ laa dàq. Ni nga yëyee tàngal ba lañ la dàqee, ni nga naanee boisson bi lañ la dàqee, nga bàyyi ci xel. Moo tax kon ji jamono tamit ku bëgg sa doom gi ne ko na ñëw ba ma gis ko, waaye ma nga bitim réew xamoon nam fa nekkee, yónnee la photo bi, envoyé la ko rek, nga deb dal ci kawam. Ah, pertement réccu rek, kenn mënu ci dara. Waaye boo ne na ñëw, mu ñëw, nekkam yambar, wàccee tubay ja ba njiit laaye di feeñ, sol dàll yoo xam ne kum dëgg lor ko, fu mu ko summi tamit muy xeeñ, jërul may jabar. Da ngaa war a teel a xam ne ku mënta téye jiin du mën a téye jigéen. Sa jiin bi nga takk sa ndigg li ko mënoo koo téye, mi ngi wàcc di lambar lambali, ku damay jigéen nga toroxal ko, mu jeex. Yooyu yëpp ay signe lañ yoo xam ne ci la doon mag ñu baax ñi di xamee ki mat jëkkër. Ci tekki jaam bi ca danta ba ci lañ daan xamee kiñ dal mooy kan. Ndax jaam ki nga xam ne dem jàpp ne mooy sa jaam bi, wax dëgg Yàlla, yéen ñaar a bokk, yéen a dagoo benn gaño. Dafa soqee ko ci jigéen, yow nga soqee ko ci góor, gënoo ko fenn. Kon kooka nu mel noonu, noonu nga mel. Yéen a bokk benn gaño. Kon yéen jaam yi yàkkamti ngeen lool, nañ ma jox junni, du ma ko tekki. Kon buñ la joxee junni, kon tekkil, bul dagg, bul xotti, teeyal, yaa ñuy xamal kiñ may jabar mooy kan. Yéen ñi nga xamee tamit da ngeen a ñaan ñu ne leen ñëw leen bañ gis leen, sol leen colaay gu yiw, wax leen wax ju yiw. Bu ngeen demee lañ leen jox da ngeen ca teey. Fekk na dañ leen ne peese te fekk yëgu leen ko. Moo tax suñ mag ñi, billaahi, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Moo tax mag ñi ku leen di contre yëgu loolu xew. Man su ma gisee ku leen di contre dama lay yërëm. Menn mag moo ci jël di ko contre dama lay yërëm. Moo xam mag ñi jàng diine di ko jàngale la, moo xam mag ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu xel, màcc ci wàllu nit ñi yoree pénc ak nuñ cay nekkee. Kon mbir yaa ngoog, soo ëppalee ba fase sa jabar ji façon yooyu ma wax la, xaraam nga ma, may naa la sa baat, wéet nga ci sa buum ak sëy, dañ nga ci sa buum ak sëy, fase naa la fase mu dog, fase naa la ñetti fase. Lijjanti ko day xaw a compliqué. Automatiquement koo ko wax kuy attewoo masabu imaamu Malik, bu la yërëmut dellu ca téere yu njëkk ya, dafa lay wax ne la lii daal imaamu Malik ñetti fase la ko daan atte, te mi ngi jëlee atte bi ci Sayduna Omar, te Sayduna Omar saxaabiyu la, te yonentoo waxoon ne maanaam asxaabi kan nujumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Omar a fekkoon baat yooyu pénc ma di ko foyee. Fekkoon tamit kuy bëgg a méttital sa jabar, bëgg koo xoyoñal, baat yu ñàng yooyu nga koy wax. Xaraam nga ma, fase naa la fase mu dog, fase naa la ñetti yoon, dañ nga ci sa buum ak sëy, wéet nga ci, xabluki ala xaaribiki, mooy may naa la sa baat. Omar ne baat yi teg naa ko muy loi, ku ko waxati sa jabar Ñetti fase laa koy àttee. Ba mu demee nag ba xilaafaam gi des 2 at, mu génnaat ci ne royee huma ko ci yonantu bi, royee huma ko ci Aboubacar, maa ko defoon lii pour yar sama xeet wi, ndax péncam yonantu bi booba baat yooyu amutoon. Péncam Sayduna Aboubacar booba baat yooyu xewutoon. Omar comme yàgg na fi def fi presque 10 at ak lu teg, looloo waral nag moom loolu ñëw ci péncam mi te amutoon ci ñaari pénc yële. Mu xatte ko. Ba mu ko xattee nag, nit ña mujj yaru di xem ci baatab fase rek. Kuy fase da ngaa war a yem ci baat yi Alquran tudd ci fase, kon du compliqué. Muy baatab fase naa la, baatu fase la Alquran tudd, at-talaaqu marrataani, yaa ayyuhan nabiyyu iza talaqtumu nisaa, muy baatab talaaq. Wala nga xem ci baatab firaaq ji firi teqalikoo, teqalikoo naag yow, xawma kan waaye yow, teqalikoo naag yow. Kooku xam na ci Alquran, wa in yatafarraqa yuxnillahu kullan min saatihi. Wala nga ne ko baatab berndil naa la, muy baatab tasrix, fa imsaakum bi maaruf aw tasrihun bi ihsaan. Ñetti baat yi rek moo nekk ci sunna, moo nekk tamit ci Alquran, muy baatu fase. Berndil naa la, teqalikoo naag yow, fase naa la. Ñetti baat yi ku ca xem, borom xam-xam boo dem, su fekkee lii mi ngi lay door a dal, mu neex a lijjanti. Nu mu koy lijjantee, dafa lay wax ne la waaw waaw, neex naa lijjanti, mooy rek yedda ja jeexagut, demal nga maanaam nga fayli ji ko. Fayli gi nag boo bëggee mu wér sa digganteeg sa borom, wér sa digganteeg sa morom, àndal ak ñaar rek. Boo demee rek nga ne ko maanaam maa ko doon fase faseem yar rek, waaye delloowaat naa ko ci buum gi. Moo tax distance boobu sax boo fi deexee te yedda ja jeexagut, moom soxna si day bàyyi yedda gam doon def ñëw ténji la, donn la. Diggante booba tamit moom bu fi deexee yow da nga dem donn ko, comme yedda ga jeexagut, sa liggéey la muy fase mu njëkk mi. Su fekkee ne loolu daloon na la, jàllal bi ku dalaat la, dañ lay wax ne la ah d'accord, mais dañ koy takkaat. Demal nga wuti guru, ñu takkaat ko, nga indi can, baayam nangu, ami seede, ñu takkee ko ci kër mbaa ci jumaa, te buñ ko nekk nag sëyëb, maanaam nikaaxu sirri, mooy sëyëb nëbbu. Ah, loolu sëy bu ñu nëbbu boobu taxul ñuy wax. Kooku moom ku suufee rek mooy def takk ak suuf. Koo dégg mu ne def naa takk ak suuf, dafa suufee. Waaye nit ku kawe du def takk ak suuf, baaxut. Malik nee na bu ku ko def feeg 3 at buñ ko yëgee nañ tas sëy ba. Loolu la ci xatte, demal ci fiqhul waadi da nga ko ca fekk. Kon bu la dalaatee ñi fase diggante bi, ñi takkaat ko, mu dalaat la, su boobaa nag ñu ne seen diggante jeex na. At talaaqu marrataani fa imsaakum bi maaruf aw tasrihun bi ihsaan. Comme yow wax nga fase naa la ñaari yoon, fase nga ne wax naa la fase naa la muy benn, ñi arrangé ko avant yedda ja di jeex, nga tardé ba yedda ja jeex, ñi takkaat ko, bay noonu tu taxaw na sa kanam. Suñ ko takkaatee nag nga ne fasehaat naa la, mu fekk bale muy ñaar, ñu ne waaw ba tey dañ ko nañu takkaat ko. Buñ ko takkee muy ñaar yooyu nag, boo fasehaatee seen diggante jeex na. Beneen jëkkër la ñuy doxal seen diggante, naqaralee ko, mu fase ko, gannaaw mu jàpp yedda, nga door koo mën a takkaat. Waaye boo fi nekkee naan damaa fase woon soxna si, muy commencé di jàpp yedda, avant yedda ja ji jeex ma faylihaat ko, mu commencé waat yedda, ñu demaat ba ci kanam ma fasewaat ko. Boo ca def, boo ca jël rek dañ koy compter muy fase. Benn boo ca def rek ci fayli yooyu dañ koy compter muy ak fase. Ndax loolu lañ daan méttitaloo arab yi seen jabar yi. Da nga daan yore soxna, doo ko yore, doo ko bàyyi, du ma la jariñoo, keneen du la jariñoo. Su boobaa nag nuñ daan def, dama la yore ci kër gi, su ma la yoree dema dem ba ci kanam ne la fase naa la, nga gis ñaari reegal, bala ngaa dugg ci bu ñetteel ba mbaa muy jeex, ma ne la delloowaat naa la ci buum gi. Nga yore benn reegal rek ma fasewaat la. Yow su boobaa nga nekk ca loola 100 000 yoon, doo sama jabar, doo jabaru keneen. Yàlla ne ñaar laa man moom fas sëy bu ñu takkaat ñaari yoon rek la. Benn ba mën nañ koo arranger defar nga ñëw, beneen ba mën nañ koo takk. Bu ko defee nag bu amaatee rek seen diggante yàqu na, muy at talaaqu marrataani fa imsaakum bi maaruf aw tasrihun bi ihsaan. Nii ma waxee la ko, boo demee ci tafsirul Qurtubi yu noonu ko ko cay fekkee. Nii ma waxee la ko, boo demee ci tafsiru Ruuxul Bayaan tamit noonu la koy waxee. Waaye maa ngi ci fayli rek, kon maa ngi ca benn ba. Fayli woon naa ko ndax yedda ga jeexut, fayli haat naa ko, yedda ga jeexut, fayli haat naa ko, yedda ga jeexut. Fayli gu ne faseem boppam la, loolu nañ ci bàyyi xel. Kon saa yoo faylee ñaari yoon, boo fase haatee rek baax da saw ji la. Kon atte yaa ngóog, ñi bàyyi ci xel. Boo ñëwee nag xamoo nu ñuy fasee, jàllar bi ku fase fase mu tàng, Waxoo fase naa la, waxoo bernil naa la, waxoo teqalikoo naag yow. Ñetti baat yi ku ci xem doo xam problème. Bu la dooree di dal, dañ koy arrangé, xamul joxe dara, bul nangu sax soxna sa génn kër ga, sa jabar la ba tey. Bu liggéey ba jeexut nga dee, dana la doon. Bu liggéey ba jeexut moom mu dee, danga ko doon. Bu fekkee ne nag arrangé nañ ko mu ñëwaat, nga demaat ba ci kanam nga fasexaat ko, dañ koy takkaat muy ñaar. Waaye buñ ko takkaatee nag jeex na de. Boo ko fasexaatee rek ñàkk nga jabar, baax da sëw ji rek. Kon mbir yaa ngoog, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag yow boo xamut ni ñuy fasee, laajtewuloo, dem dugg ca juróomi baat yële nga xam ne ko foo ko wax dafay naqaree lijjanti ci mazhabu Malik. Xaraam nga ma, fase naa la fase mu dog, yaa ngi nii, tabaarakallaahu, fase naa la ñetti yoon, yaa ngi nii, dañ nga ci sa buum ak sëy, wéet nga ci sa buum ak sëy, ak baat yu mel noona. Boo demee ci mazhabu Malik de moom, ca saasa ña ëpp ca ngir ma dañ koy def muy ñetti fase, jëlee ko ci Omar. Waaye ña gën a oyofal ñu mel ni ñoom Suxnun Ibnu Qasum, ñoom nangu nañ ne nañ ko takkaat. Baat yooyu bu la gaaree te mi ngi lay door a dal, mu ne dañ koy def muy baynunata, ñi takkaat ko rek, mais kenn du ko mën a fayli. Même donte mi ngi lay door a dal, boo jëlee genn wàllu mazhabu Malik mu ne nañ ko takkaat. May naa la sa baat, mu ne nañ ko takkaat. Fase maanaam fase naa la fase mu dog, maanaam kon dañ nga ci sa buum ak sëy, wéet nga ci sa buum ak sëy, nañ ko takkaat. Waaye baatab fase naa la fase mu dog moom, wala maanaam fase naa la ñetti fase, xamul takkaat, yaa ko wax, ñett la woon, ñett ya jeex na. Su boobaa kon boobu ba'da zawji rek la. Kon fase lu compliqué la, lu naqaree lijjanti la, te dafa bëri ci suñu réew mii. Moo tax dem leen ngeen jàng ni ñuy fase ba mokkal ko door a takk jabar. Boo ko mokkalu takk jabar, soo bo ni nga meree boo ko fasee rek, da nga ca bëgg a dellu siwaat, problème am, te kenn du ko mën a lijjanti. Nga mere ki la tontu ne moom tàng mel ni moom moom diina ji, nangam ak nangam, waa ji wax moo gën a oyof, nga dem foofa fekk bërig laaj ji rek moo la ko yóbbu. Bërig laaj nag la Yàlla tere ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tasalu an ashyaa. Bu leen bëri lu ngeen di laaj loo xam ne buñ leen ca tontoo mu naqari leen. Ndax jabar joo xam ne sa cofeel jeexut ci moom, ku la wax ne la doo ko mën a takkati, da nga ko mere. Loolu benn la ca. Bërig laaj yi moo sonal suñ mbokki jigéen ñi. Dal na Sayyidatuna Hawa. Hawa dafa gis reegal ci waxtu julli, laajut Aadama dara, Aadama laajut Yàlla dara, Yàlla waralul ca dara. Moo tax jigéen bu yoree reegal, waxtu julli ya ko faat yépp du ca fay dara. Ñetti fan yi ñuy xoor par fan, mu gis ca reegal ca koor ga, laaj ko Aadama, Aadama laaj ko Yàlla, Yàlla wax ca dara, ne ko comme ci koor gi la gis nga reegal, daggal, doo mën a woor, bu koor gi paasee fan ya da nga koy fay. Bërig laaj ko waral, bu noppi woon tamit Yàlla noppi ca. Donte borom xam-xam yaa ngi xiyaas ne buñ bëggoon a fay julli ya day métti, ndax julli dana répété wu juróomi yoon ci bis bi. Koor ga moom fay ko du problème, xat mu jot wenn yoon lay répété wu. Su boobaa nag yu ca mën a xam, bërig laaj rek moo ko waral. Bërig laaj gi nag, boo gisee Yàlla wàccee aaya ji, hadis bi, boo demee ci hadis dafay wax ne sababu nusoolu aaya yi, aaya yi ñu jàng, sababu nusool ba borom xam-xam yi dañ see wuutee. Mu yaa ayyuhal lazina aamanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Bu leen laaj loo xam ne buñ leen tontoo mu naqar leen, te fekk yéen a ngi laaj, yonentu bi nekk fi, Alquran di wàcc di tontu. Wa in tasalu anha xiina yunazzilu alquranu tubda lakum. Su boobaa nag kenn mënu ci dara, ndax bu ngeen laajee yonentu bi rek Alquran wàcc addu ca. Kon wàññi leen seen laaj yi. Fekk booba li waral loolu, mufassiruna yi ñu ne boo demee li waral aaya jooju mooy yonentoo toog, Ibnu Jarir a koy nettali, mu bokk ci hadisu Qataadatu, maanaam yonentu bee toog waar saxaaba yi waar wu métti gu jéggi dayo, ñi jooy jooy yu métti. Su ko defee nag, fekk wax na leen ci safaraak mbugal maak la ca xaju. Bam ca bàyyee ko, mu ne leen: lu ma nit laaj tay rek, Ma tontu la. Yonentu bi ne laa tasaluni al yawma, bu leen ma laaj tey dara, an shay'in illa bayantuhu lakum, lu ngeen ma mën a laaj tey ma tontu leen. Foofa nag la benn saxaabi yu taxaw laaj ko ne ko an sama baay? Mu ne ko ma nga safara. Kooka mer lool, mera yonentu bi. Te fekk na baaxut loolu, xam nga kenn bëggu koo dégg. Bëri laaj baaxut. Mooy yóbbu tamit tabaarakallaahu, yaa ngi nii bëgg a dugg ci mbir, sëriñ bu ne nga ne ko dama kaay gisaane la ma, xoolal ma. Waay waay, waa ji bu dawalee petaaw ya xool ne yow ren ngay dee, nooy def? Tey nga am problème di. Bu dawalee petaaw ya ne hee, yow de ren maanaam sa jabar ji dee, yow sa taaw ba nga bàyyi kër ga ren lay dee, yow sa xalal ji nga xamoon tey lay yàqu. Te nga bàyyi woon ko noona te ñaan rek, mu ëppoon doole, mu ëpp solo. Waaye laaj loo xam ne, wala nga ne gisaaneel ma loo xam ne buñ la ko gisalee doo ca man dara, dana la métti, jotu ko jarati, jotu ko jarati, matu ko. Moo tax kon loolu la Malik wax, in tubda lakum tasukum. Anas ibnu Malik mu ne anna Rasulullah sallam saaluhu, benn bis dañoo taxaw di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, hatta ahfahu, ba ñu mujj tanjamal ko ci laaj. Mu mujj génn benn bis yeeg ca kaw minbar ba ne bu leen ma laaj tay dara, lu ngeen ma laaj tay ma wax ko. Laa tasaluni al yawma an shay illa bayantuhu lakum. Fa asfaqa asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an yakuna bayna yaday amrin qad xadara. Fa jacaltu laa altafitu illa la yaminan wala shimalan illa wajadtu kulla rajulin laafan ra'suhu fi thawbihi yabki. Fa ansha'a rajulun kaana yulaahi fa yud'a ila xayri abihi, fa yud'a ila xayri abihi, fa qaala ya nabiyallahi man abi? Qaala abuka Xusaafatu. Laa ilaha illa. Yonent bi ne bu ma kenn laaj dara, lu ma nit laaj tey ma tontu la ko. Nga gis ñu sëgg rek, jël seen yére ya muuroo ko rek. Xamoon na benn waay joo xam ne ndeysaanam dafa nekkoon koo xam ne ku ñaaw làmmeñ, mënoon xuloo rek. Mu taxaw laaj yonent bi ne ko man mi kuy sama baay? Ndeketoo dañ ko doon askanelee ci baayam, ndeke baayam jurut ko, doom gi judduwut ci yoon la. Mu ne ko yow Xusaafatu moo la jur. Te keroog la ko door a xam, mbooloo ma fa nekkoon tamit keroog lañ ko door a xam. Koo xam ne boo ko laajee asamaan tontu ko, te mën naa tontu lu la naqari, te bu li la tontu bu la naqaree nga dem safara, ndax day tekki ne diine lay tontoo, diine la neexut. Moom mi la tontu boo ko meree dem safara, ndax ku ko bañ dem safara moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci la Umar ibn Xattaab taxaw ne radina billahi rabban, dara lañ laajatut, ñun daal gërëm nañu Yàlla muy suñ borom, wa bil islaami diinan, gërëm nañ la islaam muy suñ diino, bi Muhammadin rasulan. Aisan billahi, maa ngi muslu ci Yàlla. Su ko defee nag min sharil fitani, ci mbooleem xayu fitna yëpp ñu ngi ciy muslu Yàlla. Mu ne man gisuma, yonent bi ci la wax ne lam ara fil xayri wa sharri kal yawmi qattu, suwirat liyal jannatu wan naar xatta raaytuha duna alxaiti, axrajahu shaykhaani. Yonent bi ne tey gisuma dara luy xiiw ak lu bon, maanaam lu bon lépp a ngi teew sama kanam, lu baax lépp a ngi teew sama kanam. Tey daal ni ma mbir yi leeree musul ma koo leeree. Fii ma toog maa ngi jàkkaarloog aljana te amul benn miir bu ko wër. La ca xew yépp maa ngi ko gis ak ña fa ne. Maa ngi gis safaraak la fa nekk lépp, amul dara luñ ma ko nëbbee. Moo tax keroog dañ koo hubbil lawhul mahfuus, la ca xew lépp mu di ko mu jàkkaarloog moom. Ku mel noona boo ko laajee, bu tontoo rek, lam tontu bu dëppoowut ak li nga bëgg rek, man ngaa bañ tontu la mbaa nga bañ ko moom dem safara. Ndax nañ bàyyi sëriñ yiñ topp yi laaj rek. Sëñ bi fanaanoo ma, sëñ bi defal ma listixaar, sëñ bi seetal ma. Sëñ bi la muy seet nag bu ko gisee wax la ko te yow mënoo ci dara, foo jëm? Bala ngaa dee, est-ce que doo dee ngir njàqare? Moo tax benn waay ba mu ñëwee ci Maam Alaaji Maalik ne ko Maam Alaaji Maalik, maa bëggoon nga fanaanoo ma de. Mu ne ko Maalik xamul dana fanaan bay mën a fanaanoo kenn. Est-ce que xuur ma man sama bopp danaa fanaan bay mën a fanaanoo kenn? Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Léegi tamit sëriñ yu bari ñeme Yàlla, jël ay fanaanoo yu dul jeex, fanaanoo nelaw, xëy créer ay fen, Fa mu gën a jubee nga jël ko wax ko nit ñi. Ku la gën a ñeme Yàlla amut, ku la gën a mën a tas yaakaar amut, ku la gën a bon amut. Kon yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel. Ñoo am na ñoo xam ne boo leen joxee xaalis ne fanaanoo ma, seen bopp dong la ñuy fanaan ci seen bakkan ba bër set. Buñ xëyee nag ràbbu ay fen nam gën a juboo, xëy jox la ko. Loo ca man tus, te yow yaa ngi ko gëm foo ne lu mu wax dëgg la. Loola nag boo fa toppee, boo trompé nit ñi rek, Yàlla xalak la. Loolu jar naa daw. Kon Daarul Qutni jëlee na ci Abi Iyaad, mu jëlee ci Abi Hurayra, mu ne qaala Rasulullah salaam: yaa ayuha nnaas, kutiba alaykumul hajju. Yàlla farataal na ci yéen xaj. Keroog la ko yonentu wax. Benn bés benn góor taxaw ne ko: fii kulli haamin yaa Rasulullah, ndax xat mu ne lañ war a xaji? Xool loolu, loo ciy laaj? Yonentu bi noppi. Mu ne ko: xat mu ne lañ war a xajeem? Yonentu bi noppi. Bam paree mu ne: manil qaa'ilu, kan moo doon wax wax ji? Ñëpp ne ko diw, diwa ko wax, diwa ko wax. Bam paree mu ne: wallazi nafsi bi yadihi law qultu naam la wajabat. Wallahi su ma ne woon waaw rek, Yàlla fekk ma ca. Ndax yonentu bi danay daganal, yonentu bi danay farataal, ndax moom lum ànd dogu ca, Yàlla ànd ca. Ndawal buur kay lu mu wax buur a ko wax, ndawal Yàlla lu mu wax Yàllaa ko wax. Yonentu bi taxaw ne: wallahi su ma ne woon waaw rek mu war. Te li ko noon du ngeen ko man, dana métti. Xam nga xaj Màkka daal, billahi ku ci dem wenn yoon xajee na nga war a xajee, la ngay njëkk a yëg mooy ne daal dëgg dëgg daal li tax xaj Màkka di wenn yoon nekk farata wenn yoon, coono bi a tax. Góor gële waxoon na ma ko ci Tayba Mbayan, Mouhamadul Basiru Mbay, doomi sëñ daara Cheikh Modou suñu sëriñ. Bi ma xajee ñëw ne ma: ah, man li ma doon jàng ci mursid ñu naan maratan fil umri, maa ngi koy door a dégg. Ne xaj ni mu méttee, coono bi ci ne, bu nekkoon farata ay yoon nit ñi dee, waaye lim nekk farata wenn yoon moo ñu noppal. Te wax na dëgg, boo xajee xaj ni nga war a xajee, boo moytu dana bëri ko taxaw sa kanam ne la: waaye waaye Yàlla nga delluwaat Màkka. Booy wax amin tamit nànk nga koy wax de. Dana bëri koo ko wax, xam la muy fekk, ba moytuwut buy wax amin nànk la koy wax. Waaye cofeel gu rëy mooy dem ba nëbbu sa coono. Dara boo ko bëggee dëgg, boo cay sonn doo ko yëg. Cofeel a métti, cofeel moo lay def loolu métti ba pare, lu métti la bu ci soppeeku bànneex. Cofeel rek ko man. Waaye billahi buñ bëggutoon Yàlla, bëgguñu woon Sayduna Muhammad, koo may paasu Màkka, bu demee aji, bu ñëwee saaga la. Bu demee aji Màkka ñëw, bu ñëwee xeex ak yow. A gis nañ ci koo xam ne dafa dem, doom ji yóbbu ko Màkka. Ba mu demee defi liggéey ba, ba ñëw, mu ne: ah, man maa ngi door a comprendre, sama doom ndeke fa bëggoon ma dee rek, te man waxut ma ko. Bi ma ñëwee fii laa ko door a xam. Moo tax aj Màkka bu ko cofeel lalut borom, bu ñëwee rek mer. Bu ñëwee rek boo waytu dana xuloo ka ko yóbbu woon, ne ko: vraiment li nga ma joxoon 4 millions yi, boo ma ko joxoon ma tabax bâtiment, nekk fa di julli, dem ci jàkka ja. Waaye coono bi nga ma teg, tabaarakallaahu. Moo tax ku fi nekkati naan sama yaay day dem Màkka, seetal aas bi fi mu toll. Xam na foo xam ne bu fi meer bi tolloo mbaa paa bi, nga yéexamtalu yéex ko yóbbu Màkka ba mu hegg foofa. Dëgg-dëgg boo ko yóbbu, yóbbu nga ko ci coono boo xam ne bu la ko waxoon la ca nekk rek, danga ne ko baal ma àq. Moo tax yéen doom yi, wërsëg wi leen Yàlla njëkk a may, jërul ngeen koy denc di ko korkoral. Yóbbu leen ci seen baay yi Màkka, yóbbu leen ci seen yaay yi Màkka bala ñoo tële. Waaye nekk fi ne man bala maa yóbbu paa bi Màkka, yóbbu meer bi, li ma bëggoon a def lépp laay def. Fokk man danaa tabax kër, jënd oto, takk séet, la ca des nag ma door koo xool nu may def ba yóbbu paa bi Màkka. Bi nga ko yóbbu xam na 80 ans, 90 ans. Ma ne sonal nga ki nga ko jox, sonal nga tamit ki nga xam ne yóbbu nga ko Màkka. Bàyyi leen loolu, baaxut, lu métti la, teg ngeen leen coono boo xam ne la ca ne kenn mënu koo wax. Ndax wallahi Màkka dana toll foo xam ne yowmal qiyaam ju taxaw la, nafsi nafsi, kenn du tal kenn. Sëriñ du tal taalibe, taalibe du tal sëriñ, doom du fa tal waajur, waajur du fa tal doom. Wallahi bis buñ ne Arafa, tëgg nañ kënoo këno gi, nañ dellu Musdalifa. Foofa ñu ca bëri dañuy far sax tànn maanaam dox. Waaye yow nga bëgg a dox lu mat 7 kilomètres ci mag, booba coono foo ko xattane? Léeg-léeg nga gis ñu dox ba ci yoon fatt dee. Léeg-léeg nga gis ñu dox ba ci kanam daanu crise. Léeg-léeg nga gis koo xam ne Diggante sànni jamra ya yooyu ca lay bakkanam di des. Kon yéen doom yi may déglu nekk Sandaga, yéen ñi nekk bitim réew, Yàlla manee leen gan, la nga njëkk a am ba gaawal yóbbu ki sa baay Màkka balaa tële. Màkka dafa laaj kartan, ni mu laajee alal, ni la laajee kartan, ni la laajee xam-xam. Waaye nekk fi li nga bëggoon def lépp laay def, door a yóbbu paa bi Màkka. Bi nga ko yóbbu xam na 70 ans, xam na 80 ans, ngay tiitaru naan sama baay laa yóbbu Màkka, te la nga bëggoon def yëpp def nga ko. Da ngay toroxal paa bi. Baaxut. Nañ ci bàyyi xel yooyu yëpp, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon yonent bi ne leen bàyyi leen bëri laaj, ndax bu ma ne woon xat mu jot dañoo war a xaji rek, Yàlla ne waaw, te su boobaa du ngeen ko man, te su boobaa da ngeen di yokkat, te yokkat ci xiiw dafay xañe xiiw, te loolu kon baaxut. Kon gis nga laaj gi ñu doon laaj albahiratu ak saiba moo ko waral wasila. Maa jaala laahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaamin, walakin alladina kafaru yaftaruna ala llahi alkadiba wa aktharuhum la yaqiluuna. Yooyu yëpp xeetu gëlëm yu ñàkk fayda, naanaam gëlëm gi bu taawloo doom ju góor, góor dootu ca lekkateeg nangam ak nangam yi, gëlëm dañ koy xew ca bàmmeel ya, kii dañ koy bàyyi muy wëtti di yàqal nit ñi. Yooyu yëpp dof rek ñoo ko daan defal seen bopp. Yonent bi daana wax ne ki gën a màgg ci jullit ñi bàkkaar mooy inna a'zama al muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharrim fa xurima min ajli mas'alatihi. Cey Yàlla, yonent bi bëri yërmande. Mu ne ki ëpp bàkkaar ci nit ñi mooy lu Yàlla xaraamalu toon, waxul ca dara, ngay dëgër bopp, bañ kumpa, di ko laaj Yàlla ba Yàlla jaaree ca xaraamal ko, te boo ko laajutoon kenn du ko xaraamal. Loolu baaxut. Lu Yàlla waxut dara noppi ca. Waaye boo ko laajee rek ngir ak teengal, bu ca Yàlla wàccee atte rek, gàddul nga mbooleem jullit ñiy pratiquer atte booba mu tiis, te yow yaa ko waral. Moo taxoon benn waaye dafa wax yonent bi, laaj ko ne ko: waaw, man sama jabar ji, su ma fa fekkee góor guy sëy ak moom, comme dañ ne njaaloo balaa mën a xam ñeent ñoo ko war a fekkee, te ñeent ñooñu kenn woowut sa morom ne kaay xool, dañoo ñëw a door. Dama lay laaj nag, man su fekkee dama fekk sama jabar ji carrément koo xamee ne nii ma ngay sëy ak moom, nu may def? Xoolal li ko yonent bi wax. Waaye gene lama su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ani rajuli yajidu maa imraatihi rajulan fa in takallama takallama bi amrin azim. Su waxee wax na lu rëy. Wa in sakata sakata ala mithli thalika. Su fekkee dafa noppi, noppi xal nag xol bu naqari, bu ko rayee yoon tegu ci kaw, nu may def? Fa kariha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al masaila wa abaha. Yonent bi maanaam sib laaj googu waa ji laaj ko, am ci naqar. Yàlla wàcce ay yaa ayyuhal lazina laa tasalu an ashyaa. Man su ma ñëwee fekk sama jabar muy njaaloo génn góor, dama koo war a rayam, wala damaa war a yuuxoo ne yee ñëw leen, dëkk ba yëpp dajee, wala damaa war a noppeek sama xol bi ak naqar wu métti? Façon bi laaj bi sax laaj nañ ko yonent bi, yonent bi mer ca. Ba mu ko laajee, Yàlla wàccee aaya ji ne bu leen laajati mbir moo xam ne bu ca Yàlla addoo mu naqari leen. Xam na loo xam ne kenn du ko laaj. Xam na loo xam ne bu ñàkk koo xam moo gën xam ko. Soo ko xamee rek dootoo teqalikoo teeg naqar, dootoo teqalikoo teeg tuuma. Xam nga, nga dégg nit koo xam ne dañ koo wax lu bon, xas ko wax ju ñaaw, nga bañ ko koo déggalee moo gën nga déggale ko ko. Moom tamit mu nekk fay bañ kumpa, gaayee luñ doon wax, nga ne ko noonoo xaw ma ko, nga ne ko faw nga wax ma ko, ba mu wax ne ah, liñ doon wax de mooy nekk yow sa baay jurul la. Dootoo nelawati, dootoo lekkati, te nga ñàkk koo xam te fekk dëgg la, moo gën 100 000 yoon. Kon bërig laaj baaxut, dafay waral bërig waral, bërig waral dafay waral yokkat ak ka ñuy waral, yokkat ci lu baax dafay waral xañe yiiw. Moo tax nañ ci yem. Inna Allaha taala farada faraida fala tudayicuha, wa xadda xududan fala tactaduha, wa xarama ashyaa fala tantahikuha, wa sakata an ashyaa rahmatan lakum min gayri nisyaanin fala tabxathu anha. Yooyu yonentoo baax. Mu ne Yàlla farataal na farata yi ci suñ kaw buñ ko sànk, rëdd na frontières yi buñ ko jéggi, xaraamal na mbir yi xaraam buñ ko xotti. Xam na ca mbir yoo xam ne daf ca noppi, waxut ca dara. La Yàlla waxut dara nag, ñàkkut koo wax ngir fàtte. Kon bu leen ko gëstu. Problème mu maanaam ñiy dund mbiram Tariqa muy salafiya ak suufi yi, fii rek la ñu wuutee, mooy li Yàlla waxu dara nag moom lu cay àtte ba kese. Mu tasawifu ne gis na li Yàlla waxu dara njéggal rek la, dara newut ca. Teengalkat yi ne waaw, li Yàlla waxu dara daal, képp koo xam ne def nga ko rek indi nga bidaa, te bépp bidaa réer la, réer gu ne safara la. Waaw, lii la yonent bi wax nag, lu Yàlla waxu dara, Yàlla fàttewut ko, dafa leen a yërëm rek. Bu waxut dara kay, lu Yàlla waxut dara, dara newu ca. Lu dara nexoon rek Yàlla wax ca dara. Bu ca dara nexut nag du ca wax dara. Su boobaa nag kon mën nañ koo jëfandikoo, lu dagan la rek, ci buntab lu dagan lay dugg. Waaye boo ne lu Yàlla waxut dara, nangam ak nangam, buñ ko jëfandikoo hee def nañ biddaa, def nañ nangam. Sol xaftaan fu ko Yàlla wax? Takk montoor dafa am ci alquran? Sol say weer fu ko alquran wax? Amut, amul fenn. Yooyu yëpp hubbi na porte ba yaatal. Amul fenn fu Yàlla ne dugg leen avion bu ngeen dem Màkka. Waxut fenn ne war leen seen oto yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maanaam sol yenn xeeti dàll yi, fu ko alquran wax? Waaw, ma ne toggal ma ceeb, joxe dépense ne ko toggal ma ceeb, fu ko alquran wax? Amut. Lekk rek la wax. Soo fa nekkee nag di indi détails yi ne bii lekk gi la Yàlla tudd, gee tudd ko nangam ak nangam, indi nga jafe-jafe. Jëlal yëm tudd nga lekk ko tamu dagan. Yemu tudd waxut ca dara ci xeeti lekk yooya, lekkal, dara newu ca. Yu ca yu xaraam wax na ko, xurimat alaykumul maytatu wa damu, ba yooya jeex. Yi nga xam waxu ca dara nag, buntu bu xubbeeku la, porte la, bu la neexee dugal. Waaye téeréeb Yàlla bi fekkoon ne lépp lay wax, dootul fasaxati. Ku bëgg a wax lépp dootoo fasaxati. Laaj nañ ko benn góor goo xam ne ku xereñ la, si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ne ko buur bu tey ni Yàlla wàccee ñu téere bu ndaw bii di alquran, xam na fi mag ñoo xam ne seen taalif yi sax mu ëpp alquran. Mu ne waaw, ñooña lu ko waral? Mu ne waaw, ki bind wax, waxam warta bëri. Waaye nag kiñ bind moom bu ko neexee waxam bëri, waaye Yàlla moom fa bind wax, moo bind kay wax, bind wax ja. Su boobaa kon moom mooma wàcc na. Waaye ku bind ba bind koy wax, bu la neexee ñàkk a waxati. Dëgg-dëgg mag ñi kenn du ñoom. Xam nga booba laaj neexut a tontu ci njàng téere yu weex yi de. Téere yu weex yi boo leen ko laaj ko yëm lañ bëti, noo koy tontoo, foo ko jàng? Xikma mooy lépp. Wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathir. Ku bind wax ba bind kuy wax, wallahi wax wàcc na la. Bu la neexoon mën ngaa ñàkk a waxati. Moo tax soxluwut Yàlla waxam di bëri. Moo tax moo ñu téere bu tuuti bii. Waaye téere bi fekkoon lépp la ci bëgg a wax, kon kenn du ko mokkal. Te buñ ko mokkalut xiiwu rëy danañu faat. Moo tax kon nañ bàyyi yenn yi. Yàlla lim noppi nañ ca noppi. Lim noppi dafa bëri. Yooyu yëpp boo ca bëggee dugg rek, dugg ci ay détails yoo xam ne kenn mënu koo jeexal. Fan la Yàlla tudd WhatsApp? Fu mu ko wax dara? Fu Yàlla tudd rajo haut-parleur yi tey ñuy def ak télévision yi ñuy def ak rajo yi, fu mu xam? Xamut. Fu Yàlla tudd maanaam groupe yi ñuy def, groupe internet yi, fu mu xam? Xamut. Su boobaa nag comme waxut ca dara, dara newut ca, ma nga aajowoo ca na nga koy jëfandikoo rek. Boo ko jëfandikoo ci xanam bu baax am lu baax, boo ko jëfandikoo ci xanam bu bon am lu bon, mu jeex. Waaye bu fi Yàlla nekkoon, damay ni wax ak yéen ci internet bi, damay wax ak yéen ci réseaux sociaux yi, damay wax ak yéen ci rajo yi, danaa leen wax ak yéen ci télévision yi, danaa wax ak nangam ak nangam, téere bi dootul fasaxati. Dafay seet rek li nga xam ne mooy li am njariñ mu wax ca, li amul njariñ mu noppi ca. Yi nga xam ne nag dafa ñoo yaatal, bëgguñ ñu yàqule, bëgguñ ñi xat tamit, mu noppi ca. Lu Yàlla noppi nag, boo ca bëggee wax rek indi coono. Xatal nit ñi fekk Yàlla yaatal na leen, tënk nit ñi fekk Yàlla tinki na leen, bëgg a dugal nit ñi safara fekk boo maanaam ña nga biir aljaana te fekk yëgoo ko. Aljaana ju yaatu ji nga xam ne du fees bukk, lu sa xol bi xat, diw du ca dem ak diw safara la jëm, lum lay wàññi? Diw dem safara lum lay yokk? Diw dem aljaana lum lay wàññi? Tee nga yéene ko aljaana rek, bu ca demee nga dem ca, bu ca demut tamit yow nga dem ca. Waaye yéene nit ñëpp dem safara, ñi nga bëgg ñu dem safara ñëpp, bu ñu demee safara, aljaana dana mujj wéet. Te Yàlla nee na wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq te laabal xol yi, raxas ko, génne ci xeeti jàngoro yu bon yépp, dugal ci feesal bëgg yonantu bi, sopp ko, topp ko ba nga xam ne dara du ca xajati. Lu dul bëgg Yàlla rek, Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa boo ma toppee suba nag ci waxtu wi, ma wax la xeet ya jiitu woon, Bërig laaj gañ doon laaj ba taxoon ñi alku. Moo tax bërig laaj baaxul. Fu nit ki xem ak yow rek xem ca. Waaye nekk damay dugg ak moom ci ruq yeeg ruq-ruqaat yi. Am na ruq boo xam ne bu ca duggee, boo moytuwul nga xenu sa bopp bi jooy te fekk kenn dóorul la. Loolu moo dal nit yi Muusaa ñi. Bañ fi nekkee ne dañoo bëgg a gis seen borom di ko laaj, arina laaha jahratan, la leen ca fekk duñ ko wax kenn. Loolu moo dal nit yi yonentu Yàlla Saalixu yi. Bañ taxawee ne ko dañoo bëggoon nga dimbale ñu, andil ñu montagne bi mu jur gëléem. Mu ne leen bàyyi leen li ngeen di laaj. Ñu ne ko fokk montagne bi jur gëléem. Ba gëléem nga ñëwee fa mu leen yóbbu baaxut, ñëpp mujj nañ al ko dem safara. Demeet kon sa kilifa fu mu xem xem fa, waaye boo bëggee détail yu ne naa ca dugg ak moom, bu ca duggee rek fa ngeen di teeree ji du baax ci yow. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci waxtu wi, suba ci waxtu wi ma sof ak yow loolu ma sosoon ak yow. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hatta yarda.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.